Sow wax léegi nag ñu ngi ñëw ci ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior. Le 29 décembre fële ca arène nationale, Ibulaay production moo ñu woo, mu fas yéene bëre xale boo xamante ni ku xam ku am dégg-dégg ku ne xam na ni ku jaan màtt na sa xel dem ci dee, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp sa xel dem ci dee. Xale boobu moo ko moom saamaan nga jël ko nag ngeen fas yéene wane seen bopp arène nationale. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Tey Papa Sow ñëw fi nga bërëb bi ngay entraîner, initiative bi noo ko gisee, préparation bi lan nga ci wax?
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy Moussa Mansour, sant waa mafia bi, sant grand Talla bu baax a baax, sant grand Da bu baax a baax, ndax lii bu amee Yàlla ak ñoom la. Sant sama gars yi nga xam ne chaque jour ñu ngi ci bagage yi, chaque jour ñu ngi ci bagage yi, di fi ñaanal gars yi fi am combat yëpp, Yàlla na Yàlla defal ndam. Waaw, di tamit di ñaanal suñu waay kii tamit, xam nga boo xoolee xam ne suñu waay kii ñoom ñëpp ñu ngi Côte d'Ivoire. Ibulaay wax ma ko, xam nga moo tax ñu ñëw fii nii pour kii, xam nga. Waaw, mais maa ngi sant tamit suñu waay kii bu baax a baax a baax, santaat sama trondo Alioune Seye 2 bu baax a baax, Lac de Guiers 2, coach Arona Sall, xam nga. Maa ngi sant suñu waay kii bu baax a baax a baax a baax. Waaw, rawatina nag waa mafia bi xam ne chaque jour ñoom lay ànd di liggéeyal, ku ci mel ni général armée, xam nga, Bulldozer Jo, xam nga. Gaa yëpp daal, gaa yëpp, gaa yëpp, waaw, su ma limee rek damay juum. Sant tamit waa mafia ba ñoom papa, xam nga, ñoom gas, xam nga, mafia boobu noonu wow koŋ gaa yi, xam nga. Tey boo gisee lii nga xam ne gaa yi dañoo am yéene ci gaa yi, wax ma ci man de, ci gaa yi. Fa ndax fii ñu fi nekk ñëpp sax xaaj bépp am combat. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen ndam ci combat yi ñu jëm. Waaw, di leen ñaan Yàlla gaa yi defal leen combat si, defal leen ndam si combat yi ñu jëm. Sant tamit suñu grand Papa Sow tamit, tey am na contentement bu baax a baax, ndax Papa Sow bokk na ci lu tax ñun ñu dugg si làmb, ndax da nga ko dem gis guddul rëyul, mais ndaanaan ku lim ndaanaan da ko maanaam da ko ci dem boole. Xam nga tey am nañ contentement bu baax a baax a baax, dañu gis Papa Sow ñëw diriger ñu entraînement, ñëw ànd ak ñun, xam nga. Waaw, lii daal bàyyi rêve bu loo xam ne dañ ko dem rêve bu yàgg la woon, te Yàlla tey la ko dogal. Ñu ngi koy sant nag bu baax a baax, grand bu cool la. Waaw, di ko wax daal moom lépp lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Yonent bi. Di santaat tamit promoteur bi, grand Taaliba Seex, du ma wax Ibulaay, Taaliba Seex laay wax. Waaw, di ko wax moom daal combat bi ñi ko bëggoon bëri na, ñi ko bëggoon bëri na, mais moom dafa am luñ bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Xam nga, mu ñëw wax ak man, ma ne ko amul problème, ñu finaliser combat bi. Xam nga, maa ngi koy sant nag bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant nag bu baax a baax, waaw.
Macha Allah, sa biir wax nee nga combat bi ñi ko bëggoon bëri na. Kon ñi ko bëggoon, ça veut dire que promoteur yu bari ñu ngi woon ci combat bi. Mais xale bi yow yaa ko laaj wala promoteur yu la woo rek dañ lay proposer même adversaire?
Non, ñu ngi ma dem proposer nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ma dem proposer yeneen adversaire. Xam nga, mais combat bi Fallou Ndiaye bokk na si lu tax mu maanaam mu gën a taxaw, ndax Fallou Ndiaye sunu waay la, sunu nit la tamit, xam nga. Mooy te Ibulaay gaay nam la. Moom sax déggante nañu, mu ne ma Ibulaay bëgg na sa combat expliqué, xam nga. Mooy loolu moo tax ñu bëri, mais amoon na yeneen adversaire yu gën a mooy loolu. Mais xam nga tamit combat tamit boo jël làmb, da ngay jël làmb joo xam ne nit ñi dañ koy xaar. Dugg xëy na dugg naa ngor am lu ma fa def, moom tamit xëy na tamit bëgg na faj mer. Waaw, mais gëm naa ni mooy gën a mettile. Waaw.
Ni nga def ngor, ku ne xam na ne xale bi ngay bëreel mën na bëre, mën na xeex te dafa gaaw. Mais da nga bëreeg doomu ndeyam, daan ko, mu mel ni loolu daf ko metti. Mais nee na ci biir waxam sax day wane ni ñëwul pour faj mer, mais dafa ñëw pour wane boppam ci yow.
Waaw, loolu la wax, loolu la wax, loolu la wax. Nee na dafa ñëw pour maanaam pour wane boppam ci man. Le 29 soreetul, le 29 soreetul. Ali beneen Alioune Seye Junior ngeen di gisaat bu bokk te bu ngeen dem gis. Waaw, ndax ci li mu jógee am na lu ma jàngal.
Ci naka la ñuy gisee beneen?
Fekkatuma kenn, dama leen xaar ba ñoo ma jàpp leen daan leen. Fekkatuma kenn. Waaw, xoolal si samay combat, ñi ma daan ñi man maa leen fekk. Tey damay taxaw pour xaar kii mu ñëw. Waaw, 20 combat laa bëre, ñi ma daan ñëpp man maa leen fekk, 14 victoire yi man maa fekki, man maa jàpp, maa bëre, maa daan. Kii nag dama koy xaar mu dégg ko, dama koy xaar.
Noo koy xaaree?
Mooy nee na mooy xale. Xale dina yor jabar ak ay doom.
Waaw, dëgg la. Xale yi léegi dañuy takk jabar.
Waaw, mais xale dina yor jabar ak ay doom. Mu ne xale la. Kon xale bi maa ngi koy xaar mu ñëw, maa ngi koy xaar mu ñëw.
Est-ce que boo ko xaaree mu ñëw, dégagement bi booy bi di dox, attaqué, xeex, mën nga koo dégg?
Jili. Feugeula bu Ngor, Bulldozer moo ko daax a xeex. Feugeula bu Ngor, général Malika moo ko gën a diis, armée moo ko gën a diis. 3 mois xaw ma 4 mois ñu ngi fii di entraîner. Yaa may dégg? Ci nekkul ci diis laa koy ci diis, ci diis moo tax du ñu bëre, nekkul ci mën a xeex moo tax du maam du ñu xeex. Dama koy wax, nekkul léew li may wax di kii dañuy xeex, maa moom dañuy bëree. Dafa am leneen lu ma bëgg a wane.
Muy lan?
Man ci mbër yi laa bokk.
Bu arbitre ne prix mu dagg jeng yi dox sa kaw, agressé la, lan moo ko?
Du ko def, du ko def. Man kenn musuma agressé. Jili, man kenn du ma agressé. Ndax li gars yi foo bi gars yi mën lam moo waxul dëgg. Li gars yi mën dama ko mën, damaa mën a bëree, damaa mën a xeex. Barke alxuraanu karim, billaay wallaay, damaa mën a bëree, damaa mën a xeex. Maag Feugeula bu Ngor bokkuñu. Tegal samay combat nga teg ay combat, bokkuñu. Man su ma jàppee xam naa nu ma def ba mu daanu. Yaa may dégg? Man jéemuma, man damaa mën. Lam moo waxul dëgg. Xam nga.
Moom it làmb nangul nañu.
Waa de waay, simbkat la woon.
Bàkkoo mu neex, su bëree mu
Simbkat la, du mbër. Barki alxuraanu karim, mbër ma mooy daan naa ko, mooy Siteu bu Ngor. Mbër mi daan naa ko, mooy Siteu bu Ngor la. Làmb neex rek mu ñëw di kii di ci boole ci bokku takk ay téere defe ni affaire làmb du loolu de. Làmb du ay takk téere, du ay takk téere, du ay dof doflu, du ay xëppoo soow, déedéet. Làmb ci deret la. Barki alxuraanu karim, maa ko dàq bëree, maa ko ëpp doole.
Yaa gën a yor sidditu mbër.
Waaye yow jil, yow tegal samay combat nga teg ay combat am.
Li ngay def nag yow tamit.
Tegal samay combat nga teg ay combat am.
Booy bi nu mu def ci làmb.
Jili, dama ne la mbër man laa wax, man laa wax, man si samay morom laa, si sa maanaam ci samay morom ñoo débuté ndool. Barke Serigne Ba maa ci dàq bëre. Xoolal, xoolal, da ngay xool samay combat. Xoolal samay combat. Barke alxuraanu karim. Xoolal samay combat. Man ku ma jàpp daan naa la.
Yaa dàq bëre Feugeula.
Waxuma Feugeula, man dama jëlal Feugeula. Jili, man dama bokk ci xale yi dàq bëree.
Mais kii tamit war nañoo wax ak moom de, moo dàq bëre Feugeula.
Dama boo déglu ma la wax, ñi ma daan Feugeula mënu leen daan. Dama daan Tafa Mbër, daan Filikis, daan Bébé Modou Lo, daan Dam si Yàlla Brise de Mer, daan Cheikh Ñang, daan Mbaye Diouf. Xam nga, ah, daan dama daan samay morom, daan maanaam daan samay mag. Ñi ma daan Feugeula mënu leen a daan. Làmb nag moo waxul dëgg. Soo daanoo da lay wutal benn keneen koo xam ne ku la mën a mooy loolu. Mais Yàlla baax na, combat bii nii dinañ ci gis benn Alioune Sèye Junior bees sax. Te li ma la wax ni jàppal, dama koy duma daan ko. Incha Allahu rabbi, ci kattanu Yàlla.
Amul werante de.
Dugg na. Nee na pël, nee na Feugeula day bëre ba analyse.
Man ñaata mbër laa fi bëreloo bañ bàyyi? Ñaata mbër laa fi bëreloo bañ bàyyi? Ñaata mbër laa fi bëreloo ba bañ bàyyi?
Waaw.
Ci moment bii laa la wax, moment bii. Ak Feugeula toll.
Mu ne Feugeula fa la toll, ñaata victoire la fi tegle? Ak kan ak kan la daan? Doomu jàmm gën la fi daan. Machine ni la kii nu mu tuddati? Booy mboor boobu nu mu tudd? Jeex jàmm ak kan? Man du ma nekk ñooñu mu bëreel, man nekkuma ñoom. Man xoolal ñi ma bëre, qualité ñi ma bëre ak ñi ma bëreel bokkul.
Léegi bu la indilee ba ñëw bëre taxaw pour match nii.
Mooy xale, nee nañ mooy xale. Moom ne ah, gars yi ne mooy xale. Gars yi ñoo ko wax. Gars yi ñoo ne moom mooy xale. Moom mooy xale.
Da ngay taxaw déglu.
Pël ñi ma man ñi ma daan ñëpp dama leen fekk daan leen.
Moom da nga koy xaar.
Kii dama koy xaar ndax sama combat bi mu jógee da am lu ma jàngal.
Mais bu la xaaree nga xaar ko.
Ñu masinil ñu ñibbi. Ñu masinil ñu ñibbi.
Alioune Seye, li nga wax nii ñëpp xam nañ ne stratégie la booy teg jëmale ko ci xale bi.
Waaw.
Pour que moom mu taxaw xaar la.
Waaw.
Ngir que yow nga ñëw.
Déet, moom du ma xaar de. Moom day bëri si de. Feugeula mi ma xam ak décision bu mu jël. Non, day ñëw fekk, day ñëw taxaw, day ñëw bëri si. Man xam naa loolu, day ñëw, mais maa ngi koy xaar. Maa ngi koy xaar, musuma xaar mbër, mais combat bi dama koy koos. Dama koy koos ndax combat bii nii dafa am ñoo xam ne dañ ko bëgg. Rawatina nag man mi koy jël. Yabu ma ñii sama ginnaaw. Dafa am benn dynamique bu nekk, dynamique boobu dañu bëgg mu continuer. Waaw, dañu bëgg di dynamique boobu mu continuer. Ñun dañoo bokk ci làmb. Xam nga ñii tey boo xoolee ñi ñëpp dañoo am combat, mais dañu bàyyi seen mu yëg-yëg bu ñu yëg ci combat bi nii, xam ne carrément ñi may bëreel mënuñu ma dàq ñu ma bëree.
Ñu ñëw tey ñoom ñëpp di ma encouragé. Ñoom ñëpp tey midi xaw ma une heure pare nañu. Di ma xaar pour lan, pour émission bii ne ku ci neexoon tey ku ci woo mu ne ah bàyyi ma dama am combat nangam naa, mais ñii tey ñëpp doo lekk avance jàmbur. Xam nga, mais di leen wax nag combat bi nii man fooye ma ko. Ñoom ni ñu ko bëggee noonu laa ko bëggee.
Kon yow gëm nga ni am nga doole ci combat?
Barki Serigne Babacar Sy laa la waxal, billaay wala waxuma doole, yàlla rek moo ko am. Mais bu dee ku dàq bëre, ko ëpp doole, ko ëpp sañ-sañ, barki alxuraan kam ndam laa ngi sama kër tege.
Léegi Alioune Seye Junior.
Billaay wallaay.
Alioune Seye Junior, gis nañ sa combat yi nga mayee chance. Commençant Mor Kankang ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor, Ibou Afia.
Waaw.
Ñu gis ñoom ñeent ñoo ñëpp nga maye chance. Benn nga ci réussir. Muy sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Feugeula.
Bul wax benn nga ci réussir. Dama daan, dama Mor Kankang dama ko daan.
Waaw, ba tey.
Daan Tafa Mbër. Daan Ibou Afia. Déggal astafurlah, daan kii nu mu tuddati, ma Siteu bu Ngor ñëw échec ci maanaam ci Ibou Afia. Te Ibou Afia gis ñëpp gis na nu mu demee. Mais dama koy encouragé, mais di ko wax ne moom am na beneen lamb boo xam ne maanaam mooy loolu. Waaw, lu man am naa ko ma koy bàyyil.
Waaw, léegi combat yooyu ñu gis ni fi nga génnoon ba tey ñoom affaire boobu daf leen a métti. Nga jël Feugeula bu Ngor ci dynamique bu mu nekk. Est-ce que tey sa combat bii Alioune Seye Junior pare na pour Alioune Seye Junior bu ñu daan gis ak bii mu am différence ci lan muy mu wane boppam ci xeex? Kon wax nga ko, nee nga yow da ngay taxaw bu jaree match nul nga match nul. Est-ce que tey combat bi mën nañoo gis nga def benn exploit pour ñëwaat? Ndax gis nañu même boo bëree, boo daanee, boo daanu yëpp da ngay am combat. Est-ce que mën nañoo xaar Alioune Seye Junior def benn exploit boo xam te ni tey ci combat bi, tey feneen fu mu jëmaat day bàyyi booy yi pour mën a jël place?
Lamb Siteu kii, Modou Lo kan la mujjee bëreel? Lamb moo tollatul fi nga gars yi toll, tollatu fa maa daan kii du ma bëre kii loolu non non. Léegi lamb dafa dépassé loolu. Léegi yéen ñii, yéen waxkat yi, yéenay wax ah combat diw ak diw, général Malika ak Modou Lo combat la, ngeen médiatiser ko, gars yi tëgg ko. Yéen ñi nga xam yéenay wax, yaa may dégg, yéen xam ngeen ni carrément ak lamb yi léegi tollatul foofu ngeen ko tollal, yaa may dégg. Feugeula bu Ngor même su ma yàlla mayee ndam ci kawam, yaa may dégg, ku ma lamb booleel ñu bëree. Ñun dañ fi nekk pour lan? Pour maanaam lamb mooy suñu métier. Yaa may dégg, ñun demuñu bureau kenn ne ko may ñu wala na, ñun lamb mooy suñu métier. Ñun dañuy time is money, yaa may dégg. Ñun nag nekkuñu ñàkk ñu fayda, dañu daan ay champion, ay champion daan ñu.
Mais li la laaj dégg nga ko.
Xam nga Fatma dégg naa li mu wax bu baax a baax.
Dafa bëgg a wax que ni est-ce que Alioune Seye bi ñu doon gis 2014, 2015, 2016 mën nañ ko gisaat bu oos?
Nee naa la bu bees pulu, yaa may dégg, Alioune Seye Junior bu raw boobu noonu mooy ñëw, ndax maanaam lamb, xam nga lamb boo njëkkee bëre moom mi ngi ne ay Mor Kankang ñëpp dama leen may chance, ñooñu dama leen njëkk a bëre. Yaa may dégg.
Mais loolu lu ne fàng la, yow miy xool lan.
Yaa may dégg, ñooñu da leen njëkk a bëre.
Yow
Waaw, ñun ñooñu da leen njëkk a bëre. Yaa may dégg, da leen njëkk a bëre, mais maanaam nekkul maanaam dañ leen a mag wala da leen a non déedéet. Ñun man dama teel a bëre.
Macha Allah.
Man sama tur dama jiitu arène, man bokk ma ñi nga xam da leen wutal yoon. Yaa may dégg, man ay champion laa bëreel, te tamit ay ndaanaan ñoo ma daan. Xam nga man dama mbapat sama àdduna yëpp, dama daan sama morom yëpp. Yaa may dégg, ma ñëw arène teg la samay victoire mu neex trop, après ñu dem ba ci gàllankoor, mais sante ko yàlla. Man taaliba sëñ Babacar Sy la, mais bu doon lamb ku ko mën jox akam rek da ngay dem ci kaw. Kon man maag Modou Lo ñoo war a bëree.
Macha Allah, léegi nag ci Modou Lo boobu laay ñëw. Ku ne xam ne ni drapeau bi ngeen di bëre sargal Modou Lo la. Te ku ne xam ne le roi des arènes, macha Allah, ku ne couronne bi moom la soxla. Ban gis-gis nga ci am ak bis ba dayo bi ak parrain bi nga xam ne moom lañ tuddee?
Ma ni drapeau jàmbaar te ay jàmbaar koy bëre. Drapeau jàmbaar te ay jàmbaar koy bëre. Yaa may dégg, di wax daal bàyyi le 29 décembre, le 29 décembre, ku bëgg a gis lamb, ku bëgg a gisaat Alioune Seye Junior, bëgg a dem gis le 29 nga ñëwal nga, man waxuma kenn may ma 100 francs wala may ma 200, déedéet, ñëwal nga dagg si bee nga toog di xaar. Incha Allah rabbi, bu dee ndam benn ndam moo fay am te man la ko suñu borom jox, incha Allah rabbi, ci kattanu yàlla. Waaw, liggéey nañ ko, liggéey nañ ko te am nañ ci yaakaar, te yàlla bu yàlla tas yaakaar. Barke alxuraan li may wax daal waa Yëmbal mooy seen mbër pare na si tous les plans.
Incha Allah.
Waaw. Non, bëre bu du réer. Seetaan na sa samay sa maanaam ci sa samay làmb. Man combat yi may daanu yëpp maay daan sama bopp. Yi may daanu yëpp man maa naan kii maa ko mën, maa ko dàq bëre, maay dem bëre ji ma maanaam maay daanu. Xool samay combat bu baax a baax. Man musuma daw ba daanu, musuma daw ba daan.
Déedéet, man maay fekki, maay jàpp, maay bëre, maay daan. Seetaan naa si samay combat. Yaa may dégg? Maanaam waaw, mais cat bu reyul semal, ndax boo xoolee man dégg lu ma wax, nee naa la man lépp lu nit di bari gañ ci mbapat, man gañe naa ko. Xëy na nag suñu borom lii mu ma jagle ni man taaliba sëñ Babacar Sy pare gëm yàlla. Barke alxuraanu karim billah, am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekkoon di bëre, kenn ne nekkatuñ fi ñi. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekkoon di bëre, dee nanu. Yaa may dégg? Man nag nekk fi di bëre, di daanu, di dund moo ma gënal. Xam nga, waaw, gis nga 14 victoire, man 20 combat laa bëree, 14 victoire laa am. Te le 29, te le 29 dégg gis Alioune Sèye Junior bees sax. Barke alxuraanu karim. Waaw, maa ngi woo nag waa yëmbal yëpp. Maa ngi woo waa yëmbal yëpp, du ma ne fii, du ma ne fee. Yaa may dégg? Gis naa lépp. Mais nag maa ngi leen di wax ne le 29 décembre ngeen teel a ñëw sañse. Yaa may dégg? Ñëw stade, seen mbër pare na ci tous les plans. Tout sauf Feugeula bu Ngor. Feugeula du ma daan de. Le 19, le 29. Billaay du ma daan. Billaay wallaay laa la waxul, bu lépp lu góor di maye le 29, mu dee ndam, bu dee góor rek ko fay jëlee, ma maa ko fay jëlee. Incha allahu rabbi. Maa ngi woo nag waa yëmbal yëpp. Maa ngi woo waa yëmbal yëpp. Maa ngi woo waa yëmbal yëpp, du ma ne ñii, du ma ne ñee. Rawatina nag suma grand Omar Sow. Omar Sow, Omar Sow, maa ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Sunu maman Fatou Kiné, xam nga ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Grand Talla Da Mbodj Kara, maa ngi woo ñëpp. Kara bu géej waay bu maanaam bu kër naar yi, maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi. Di woo tamit sama turando Alioune Seye 2 ci combat bi. Di woo Lac de Guiers 2, sama grand. Xam nga maa ngi woo ñëpp daal, képp koo xam ne rek yaa ngi safoo Alioune Seye Junior, maa ngi lay woo ci bés bi, maa ngi lay woo ci bés bi baax. Di ñaanal nag sama gars yi am combat. Général bu Malika, yàlla na ko yàlla defal ndam bu sedd guy ci barke Yonent bi. Bulldozer armée, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla defal ndam bu sedd guy. Ak sama rakk yi am combat ñëpp, maa leen di ñaanal ñu am combat, ñu maanaam ñu am ndam. Di ñaanal tamit Diop 2 tamit, yàlla na ko yàlla defal ndam bu sedd guy. Di demaat suñu écurie, di ñaanal caat bu waalo, di ñaanal Baye Mandiaye, di ñaanal Mathia Pereira, sama doomu ndey tam maa ngi koy ñaanal bu baax. Lac de Guiers 2, maa ngi leen ñaanal ñu yàlla may la ndam ci combat yi ñu jëm. Xam nga di ak Taliba Seex, xam nga maa ngi ñaan, maa ngi képp koo xam ne daal am nga combat écurie Waalo, maa ngi lay ñaanal yàlla defal la ndam bu baax a baax a baax. Di gërëm sama copain Madji Madji, di ñaanal tamit Cargo, maa ngi koy ñaanal ak Tafa Lacrymogène ñu am ñu daan ak Jo bu déranger tamit bàyyi. Maa ngi woo tamit waa mafia faxas coxos bi Jo mooy loolu. Modou Lo nag si yow Papa Sow, Papa Sow ci moom laa yóbbante Modou Lo, Papa Sow.
Papa Sow.
Ak Mansour Ba, dama bëgg ñu jàppale ma si ay bee. Modou Lo na ma may ñaari bolok. Modou Lo, ñaari bolok laa la ñaan, sama mbokku taalibe nga. Mansour Ba, Papa Sow laa la booleel, yow tamit ñaari bolok laa la may, ndax combat bi nii soxla ma ci dërëm, mobilisation laa ci bëgg, te su yàlla na ko suñu borom defal mobilisation. Di gërëm tamit promoteur bi Ibou Laye, maa ngi koy gërëm baax, ndax moom maanaam danoo bokk lu ñu mënu séddoo, ndax moom taalibe sëñ Babacar Sy la. Même su ma daanee, même bu ma ko daanee, pare waat naa pour bërewaat ko, barke alxuraanu karim, te yàlla suñu moom dina ma may ndam incha allahu rabbi. Maa ngi gërëm sama gaay nag, sama boy ñoom Saakees ak Mamat. Mamat tamit maa ngi ko ñaan, dafa am combat match numéro 2, yàlla ko yàlla defal ndam bu sedd guy ci barke yonte bi. Yéen tamit rapporteur yi, yéen man ak yéen ñoo far, ndax sama rak dafa nekk jili mi, dañuy déggante WhatsApp, lu nekk laa koy xam nga muy kaf kaf ree. Yéen tamit ñu baax ngeen, yaa may dégg. Jili maa lay yóbbante si nuyoo si ñoom ñëpp, ñoom pël bu rafet rek, Saliya Jaara sama xarit, yéen ñëpp ak ba ci matu, yàlla na yàlla defal ndam lu sedd, yàlla na yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Waaw, ak Zeyna, yéen ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm bu waaw. Gaa yi nag, gaa yi leen di te aj ci kaw na leen di wàccee, ndax yéen yéenay làmb. Ok, jaajëf.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.